Ñu fàttaliwaat ko itam 33 812 64 17. Acha Khalifa, mbirum waykat bi di Wally Seck, ñu convoqué ko mu war a wuy ji 2 fan ci weeru décembre. Loolu jëm ci dossier bi nga xam ne moom moo ñeel Amadou Sall di wala sax itam ñeneen ñoo xam ne impliqué wu nañu ci itam, mu ñeel Farba Ngom, Amadou Macky Sall, Racine Sy, Wally Ibrahima Seck ak Ibrahima Ba également. Loolu tënku ci rapport scientifique bi nga xam ni fasaloon nañu ko. Mu mel ni peut-être jàppoon nañu que ni bu ñu cautionné wala ca la ñuy jëm mooy gannaaw ba ñu joxee koppar ba ñu bàyyi leen ba noppi, peut-être jàppoon nañu que ni dossier boobu day nekk loo xam dañuy daal di jàll ci leneen, mais am na lu ci daal di des par rapport ak convocation yooyu nga xam ni ñuy xaar.
En tout cas muy loo xam ni peut-être lu ñu doon xaar la. Sénégalais yëpp doon nañu xaar mbir yooyu noonu, ñu xam fan lay mujjee et que mu jeex une bonne fois, Sénégalais yi xam fan la féete, ndax dañ koy delloo li nga xamante ni moom mooy xaalisam am déet. Ndax ku ne xam nañ ba mu cautionné du tere mbir yi dinañ ko gën a topp ngir mën koo leeral, ndax la nga xam ne xëy na doon nañ ko ci tudd ci koppar yooyu moom moo ko def wala déet. Te yaakaar naa moom sax bokkoon na ci ñi nga xamante ni bëgg nañu justice mën a def liggéeyam ngir lan mu am liberté, ndax boobaak léegi ñu ngi ci tudd turam et que sénégalais yi ku ci nekk yaa ngi ci ay commentaire nu mu la neexee. Ndax yaakaar naa ñun ñoo gisoon peut-être convocation bu njëkk ba, ñi nga xam ne ay jàngatkat lañu, ku ci nekk ak na nga xam ne noonu nga ci jëlee woon position, muy loo xam ni lu teel la woon, muy loo xam ni peut-être lu ñu waroon a xool la, ndax bari na ci ñoo xam ni nañ ko jàngatee ak mbir ya fa mu mujjee wala na mu mujjee ak wuute daf cee am. Kon loolu dafay wane ni mbirum yoon nañuy fexe ba lépp li nga xamante ni kat ci wàllum justice la, ñu mën ko bàyyi ak ñi nga xamante ni kat ñoom ñoo nekk ci yoon, ñu mën a def li nga xamante ni moom mooy seen liggéey ba mu jeex. Et que lii dafay firndeel peut-être dossier bu ñu ubbi dañ ko war a mën a vider mu jeex ba sénégalais yi xam mbir ya fa mu féete, ñu jubluwaat ci leneen. Ndax bu fekkee kat da ngay ubbi benn dossier, nit ki cautionné, après mu jeex, kenn dootu ci waxati, loolu ça pose problème. Mais bu ñu gisee ni kat ay avancement muy ci am et que xëy na turam moom moo ci gën a siiw rek ñu tudd ko ci boobaak léegi, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni kat daañu leen woo ñoom it ngir mën leen a déglu ci dossier yi, ndax taqee nañ ci wala déet, ndax ñoo def wala déet. Loolu man jàpp naa ni kat xëy na loolu la ñuy xaar ci réew moo xamante ni réew mu am yoon la. Loolu la ñuy xaar ci réew moo xam ni kat justice bi dafa ñëw pour fexe ba képp ki nga xam ni dafa am ci loo taqee nga mën koo leeral ngir ñu mën a avancer ci li nga xamante ni moom la ñu jëm. Kon man jàpp naa ni loolu c'est une bonne chose ngir occasion bi nga xamante ni kat moom bëggoon na ko mu mën koo am ba lépp mu mën koo leeral, ba coow li muy bari bari ñenn ñi jàppoon ni daf caa taxeeg yu demee noonu, ndax sénégalais moo nekk koo xam ne dafay gaaw a wax et que bari na ñoo xamante ni noonu la ñu doon commentaire. En tout cas diw dafa nekkoon fii rek nga bëgg ji jël benn commentaire boo xam ni kat bu négatif lay doon. Souvent lii dina tax lépp mën a leer, ndax xamaguñu ndax moom moo def wala deful, ca la bokk wala bokku ca. Il va falloir justice mën a def li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ñuy xaar ci ñoom, maanaam loolu képp la ñuy xaar ci ñoom. Bu boobaa sénégalais yi ku ci nekk aussi mën nga trancher et que xëy na mën nga commentaire, donte que comme ni ñu koy waxee souvent, décision justice doo ci mën a xóotal wala doo ci mën a commentaire. Ak man bu fekkee man ci sama wàllu bopp, peut-être bu justice bu fekkee jël na décision ba noppi, nekkul loo xam ne lu may taxaw di commentaire la, mais am nga droit peut-être am jàngat boo xamante ni kat di nga ko ci jël et que am na noo ci mën a intervenir. Kon jàpp naa ni c'est une bonne chose à ce que moom Wally Seck ak ñeneen ñi nga xam ne daal lañ leen ciy tudd ngir mu mën a leer, ak ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci kaso bi te dossier boobu noonu tax nañ ñu ngi ci kaso bi, ñu mën a leeral seen ay mbir et que li dal ñenn ñi bañ leen dal souvent. Loolu aussi lu jar a bàyyi xel la, li dal ñenn ñi nga xamante ni xëy na yàgg nañ ci kaso bi ba ñu génnee boobaak léegi. Ñu jël exemple Lat Diop ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ni kat génn nañu te ñu bari di poser question lan la ñu def wala lan la ñu deful. Jàpp naa ni justice dina bàyyi xel loolu bu baax a baax ba képp ku ñu xam ne teg nañ la en tout cas loxo, dafay fekk ñu am ci yow preuve yu palpable yoo xamante ni kat bu ñu la jàppee, lépp lu ñu lay xaar wala lépp li nga xam moom lañ lay toppee di nga ko mën a génne ngir teg ko ci jox ko li nga xamante ni moom mooy sénégalais yi. Ndax yaakaar naa askanu Sénégal wala gouvernement bi fi nekk lu ñuy soxla la ngir lépp li nga xam ne moom la ñu teg ni foofu la ñu dëgmal changement boobu mën a am ci Sénégal.
Yàgg nañ ko wax que nga cautionné, ça veut pas dire que ni yow yaa def. Donc bu ñu yeggee fii ci dossier bi quand même, ñu ngi xaarandi ca cëppaandaw ga ñu xam ndax ñañu cay tudd wala.